Assane Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar. Yaa ngi ci jàmm.
Ñu yëg ne journaliste bi di Pape Ngagne Ndiaye dañ ko convoqué ëllëg mardi à 10 heures, ginnaaw ay kàddu yi nga xam ne ni yëkkati woon na ko ci émission boobu di Faram Facce, jëmale ko ci Ousmane Sonko notamment. Convocation boobu, lan moo ciy sa xalaat?
Li ci sama xalaat moom soriwul. Parce que li may njëkk a def,
Itam ñooy ay mbokkam.
Lii la Pape wax.
Itam Pape Malick Ndour bi nga xam ne moom fi mu nekk nii, daanaka mën nañu wax ni benn tànkam mi ngi ci kaso, mën nañu wax ñaar yëpp, ndax dogal bi wàcc na. Fii ñuy wax ak yéen, ba waxtu bu nekk mën na fanaani Rëbës. Loolu itam mën nañu wax ni loxo Ousmane Sonko génn ci, ndax moom moo ko wax ci ay rapport yoo xam ni kenn xamul ban xeetu rapport la. Bu waxee rapport bii la, suba mu waxaat beneen rapport la, comme li mu wax rek ci mbiru Farba Ngom. Benn bu ci ne loxoom génn ci moom le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag nekk loo xam ni vraiment lu mu war a bàyyi xel.
Foofu rek laa koy yemale. Li mu wax noonu, man Assane Diouf, man la Pape Ngagne Diagne, li mu wax moom laa wax rek, parce que waa ji moo demoon fële ci Agnam, taxaw joxoñ loxo Farba Ngom ne am na politicien boo xamante ni dootu fi politique. Teguñu ci ay fan ñu jàpp yóbbu kaso, ak keneen ak keneen ak keneen. Pape Malick Ndour, Sénégalais yëpp ñoo ko témoin, man may témoin. Moom moo woote lu witam fii stade Amitié, taxaw génne ay rapport am, joxoñ Pape Malick Ndour. Benn ci loo xamante ni Sénégalais yëpp dañ cee war a jóg taxaw. Ñun dañu am premier ministre, ñu bàyyee ko ko. Ñu am justice boo xamante ni dañu am procureur de la République, am ay juge yoo xamante ni ñoo yor justice bu Sénégal, am administration tamit. Administration boobu ñoom nañu fexe ba benn nit bu mu tax ñu wàcce seen crédit ak population bu Sénégal, parce que waa ji def na fi lu ne. Ousmane ci boppam, appel à l'instruction bu ne def na ko Sénégal, ñëpp di ko témoin, ñu bàyyi mu jàll. Pape Ngagne, li mu wax moom moo ko wax. Man Assane Diouf loolu laa waxaat. May ñaax bépp Sénégalais boo xamante ni yow da nga jóg di xeex pour Sénégal, muy drapeau national, na nga génn suba nga dem xeexle Pape Ngagne Diagne, surtout les journalistes. Pape Ngagne Ndiaye, yaa ngi dégg, parce que journalisme la ñu bëgg a néewal doole, te da ngeen koy dégg chaque jour ci Ousmane ci boppam muy wax ne li xale yi def ci page TikTok yeeg affaire yi, comprendre nga li ma la. Kon li xale yi def di jóg di dal ci kaw nit ñi, moom moo ko santaane. Lan moo tax administration taxawuñ ci loolu? Nañu bàyyi suñu journalistes yi ñuy convoqué, bokkul ci démocratie. Te moom moo waroon a nekk nit ki nga xamante ni moom warul di wax ci lu mel noonu. Comprendre nga li ma la, parce que dañu am justice boo xamante ni dafa taxaw, dafa dëgër këcc. Barki dem bañ fi nekkee di jalgateeki def ay affaire, ay kilifaa ngi ci woon, mënoon nañu chaque jour ñu jóg di autosaisir wala ñuy dugg ci yenn détails, mais nañu arrêté. Looloo waral vidéo bi. Man dama ko challenge, mi ngi nii, depuis jeudi laa ko challenge, parce que li Pape wax dafa am importance pour Sénégalais yi déglu ko, parce que ñi doon wax démb suñu justice du justice u dara, xam nga tey ñoom mënuñoo taxaw jiital justice ne justice bi ñoom ñoo koy jaarale lu mu nel neexe. Ñi nekk ci kaso bi ñoom ñoo leen fa yóbbu. Kon Pape, man suba bu ma xëyee, lépp lu may def arrêté naa ko. Foo nekk dinaa ànd ak yow ñu dem taxaw. Ba pare administration nañu xam ne amul lenn loo wax loo xamante ni moom ngóor si waxu ko fi. Moom le premier ministre du Sénégal moom moo fi wax lépp. Ñiñ fi jàpp ñëpp, avant police di leen di woo seeni dossier, moom moo génn xamal ko Sénégalais yi. Est-ce que moom procureur la wala juge la? Pape, li mu wax am na droit wax ko, man am naa droit wax ko, keneen am na droit wax ko. Loolu mooy li nga xamante ni moom laa bëggoon a joxe pour Sénégalais yëpp. Nañu génn suba taxaw pour Pape Ngagne Ndiaye, parce que journalisme Sénégal dafa nekk loo xamante ni moo téye suñu démocratie. Amul kenn ku ko war a néewal doole fii. Te waa ji moo taxaw fële ca primature Ne képp ku ma xeex dinaa la xeex. Bu leen demati ci yenn télé yi. Sénégalais yi xam nañ li may wax, duñu ay dof, comprendre nga. Bu amee yeneen détail nag yoo xamante ni ay détails yu boppam la, na dem régler ko feneen, xam nga. Mais suba Pape, demal wuy ji, parce que yow ku respecté suñu administration la. Woowoon nañ la nga dem wuy ji, woowaat nañ la, demal nga wuy ji te dinañ la gunge, parce que Sénégal kenn moomu ko, te ñun heure buñ ñu woowee dañuy wuy ji. Ñun duñu daw, duñu làqatu, duñu wut tamit foo xamante ni dañ fay créer ay, xam nga, affaire yoo xamante ni ëllëg day néewal doole suñu justice. Te benn nit moo nekk Sénégal boo xamante ni musul respecté suñuy institution. Sénégalais yëpp xam nañ ko. Man Assane Diouf damaa fekke lépp, témoin ko. Fu ñu woowee Pape Ngagne Diagne, nañu woo sénégalais yëpp, parce que ñun ñëpp ay témoin lañ. Loolu mooy li nga xamante ni moom laa ci bëggoon a joxe pour sénégalais yi xam ne Sénégal kenn moomu ko. Dëkk la boo xamante ni dëkku démocratie la, te dañuy continuer di xeex ba keroog ñuy faatu, barki Seydina Mohamed. Kon moom ak ku mu mënti doon, na xam ne ñi doon bañ démb ba tey ñi ngi fi di bañ, ñi àndoon ak moom tamit ba mu ñemee génn buntu këram ñi ngi fi ba tey, te ñooñu ñooy gunge Pape Ngagne Diagne ñu arrêté lii, parce que ñoom moomuñu Sénégal. Ba pare, comme ni ma koy waxee chaque jour, monsieur le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, depuis nga jëlee mandat 2 weer, sama kàddu ci yow lenn kese la, aw ma leneen lu ma lay laaj: prends tes responsabilités, prends tes responsabilités. Tu es le président de la République des 18 millions sénégalais. Kenn du sa papa, du sa yaay, du sa jabar, du sa doom, kenn koo xamante ni danaan man maay diw, diwoy man. Yow yaay Sénégal, parce que yaa njaboote Sénégal yëpp. Tu es le président de la République, prends tes responsabilités, monsieur le président. Xam nga, yéen waa Sénégal set, suba yéen ñëpp nañ leen tase, xam nga, dem wuyu ji convocation, gunge suñu frère.